Tout de suite, Mamadou Mohamed Ndiaye, il se prépare ak bien-être bu Mado, des trucs et des astuces qu'elle nous propose comme tous les matins. Wala ma dajji beneen paquet le temps nga installé wu pour ñu joxe benn 5000 léegi nii ak BMW. Allo
Allo.
allo allo, kooku kan la?
Allo. Man la Ndeye Saly Gueye.
Yow la
Ndeye Saly Gueye.
Ndeye Saly Gueye.
Waaw, maa ngi wootee yéen.
Ndeye Kani. Sali.
Alors est-ce que mën nga wax ci kaw?
Maa ngi wootee yéen.
Yaa ngi wootee yéen. Ah, sori wuloo sama kër Nduxura.
Waaw.
Xam nga Nduxura?
Xam naa fa kay.
Est-ce que xam nga sama kër fi mu nekk foofu?
Xam naa ko moom.
Man boo duggee boo rembee jam ñaaja booy dugg noonu rek. Xam nga Nduxura ngay njëkk a jot.
Xam naa sa kër, dama koy romb ñëw sama kër.
Ah,
Damay romb sa kër ñëw sama kër.
Voilà, te xoola loolu benn la ci sama kër yi. Ah, sama kër gi nekk Nduxura.
Ah, sa kër moom moo dàq fii moom.
Voilà, benn la ci sama kër yi.
Waaw.
Alors Ndeye Saly, jox ma nopp bu baax bi.
Waaw. Ah.
Jox ma sa nopp bu baax bi, nopp bu baax bi.
Note bu baax bi.
Waaw, nopp bi ngay gën a déggee.
Ah, nopp bu baax bi maa ngi ko jox.
Voilà, BMW may na la 25 000.
Merci Pape Cheikh.
BMW may na la 25 000, d'accord?
Merci, maa ngi lay sant di gërëm.
Très bien, téyel téléphone bi comme ça ñu jël sa numéro léegi nii.
Waa.
Merci, bonne journée.
Ouais.
Ex, on va parler ak suñu xarit bi nga xamante ni moo defar sac bi. Ah, sac bi sac yi rafet na.
Voilà, donc Serigne Modou Diouf. Alors Serigne Modou Diouf nag, ñu bàyyi la nga expliquer li nga wax, li nga defar. Alors boobu sac la, ah.
Waaw, defar naa kii sac cartable la.
Cartable la.
Ah, cartable bi tam yaa koy defar.
Xam nga tey Pape Cheikh, boo koy gis tey, bureaucrate yi, gars yi dañuy faral di dem di jënd ay sac, alors que gis nga sac bi commencé très bien fait.
Maa koy defar, waaw.
Ah, c'est local.
Bi sac la. Sac boo xam ne dafa ànd ak vax pochette.
C'est magnifique.
Sac bi mooy bi nga defar léegi nii.
Waaw, bi ma defar léegi nii.
Waaw.
Sac yëpp dama ko defar léegi nii quoi.
Waaw.
Et c'est en vogue actuellement en plus, le sac transparent.
Et vite fait, hein, en 2 heures de temps ou même moins, mu defar fii sac bu mel nii.
En 2 heures de temps defar na sac.
Écoute, ba pare ni dafa
Très joli.
Ba pare
tendance bi jour.
C'est en vogue actuellement.
non seulement, mais aussi Pape Cheikh, xam nga tey boo gisee may gën a fësal métier bi, moom mooy c'est un secteur boo xamante ne la war a jàppale bu baax. Ah, c'est des Sénégalais. Médina la dëkk, mi ngi dëkk rue 11, ah, angle 23, ah. Donc foofu la nekk Médina. Donc vraiment di fa yëngu ci wàllu defar yi. Ah, donc moom ak xaritam bi nga xamante ne mooy Assane Sylla, ñoom ñaar ñooy liggéey.
Ça reste l'autre sac bi bu la neexee nga tee ko nii, neexee nga def ko pochette.
Donc bii beneen sac la.
Ah, c'est mignon.
Ah, bu la neexee nga lem ko def ko pochette. Ok.
D'accord. Mais sac yi, est-ce que cher na, pas cher?
In ma wane ko parce que gisuñu ko bu baax. Voilà, c'est ça à la base ni la mel. Bijou mu ne est-ce que ça kii cher na?
Sac yi, est-ce que cher na?
Regardez.
Non, sac yi seexut.
Gis nga, bu la neexee nga lem ko def ko pochette. Te liggéey la bu dëgër en plus, ah.
Te gis nga matière yi muy utiliser, mën nga ñu wax matière yi nga utiliser?
Très joli.
Waaw, matière yi ñu utilisé ñu ngi koy jëndee ci Demba Dieng à Médina, rue 17 angle 20.
Ok.
Moom moo ñu jox ay sac kii tedd yi.
Waaw.
Accessoire yëpp fa lañ koy jëndee.
Accessoire yëpp Demba Diagne.
Waaw, fermeture bi ak tout ça, luñ soxla ñu rek foofu la ñuy dem quoi, jëndee ko ci moom.
D'accord.
Ñu ngi nekk à rue 17 angle 20.
Léegi rue, waaw, di 17 angle 20. Léegi est-ce que mën nga wax waa téléspectateurs yi tey, ku ci bëggoon commander wala mu bëggoon am, naka lay def, yan numéro lay woote?
Waaw, numéro yi mu woote mooy 77 957 63 55.
77 957 63 55.
55, waaw.
At beneen?
Beneen mi 432
77 432 07 00, 432 07 00.
07 00. Voilà, 07 00. Waaw, Médina, rue 17 angle 22.
Alors Médina, rue 17 angle 22. Alors donc Pape Cheikh, gis nga tey saak tey la ñu andi, day defar aussi yeneen.
Ñu ngi foofu.
Ah, mi ngi yëngu ci yeneen dàll, incha Allah dañ ko fi dalalaat,
Yeneen dàll yi
Inch'Allah.
mu defal ñu yeneen aussi démonstration
moom la
Démonstration bi tey.
direct.
Maro di jàllale ci kii bi nii, yi ñuy atelier bi moo nekk nii, dàll yi ñuy liggéey.
Ok.
Comme que temps yi moo ñu ko mayoon, moo tax ñu di saag yi pour présenter ko.
Voilà, gis nga yii yëpp foofu lañ koy defaree. Te boo fa demee da ngay yéemu. Ah, Pape Cheikh, ay sénégalais rek, ay jeunes comme ñoom ñoo fa nekk di vraiment di defar, di créer, parce que yëpp ñoo koy créer, ah, à partir de rien.
C'est très joli, c'est très joli. Voilà.
Donc jënd matières yi après ak seen inspiration ñu defar saak yu rafet.
Voilà. Bonne chance.
Merci.
Bonne chance, voilà.